Lahat Ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la ndimbal. Yàlla nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon, Yàlla nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon, sa yéene ci Sëriñ Tuuba nga xel ko mata.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñiy déglu di ñu seetaan, ñu ngi leen nuyu te di leen ziara. Bu ngeen déggee kàddu yooyu nag, ngeen xam ne li doon xew xew na. Mooy lan? Mooy bés bu màgg bi nga xam ne at mu nekk mu am ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif Cheikh Ahmadou Bamba, mu jaar ci Sëriñ Sidi Mbacke, xalif Cheikh Abdoul Ahad Lahad, mu wàcc ki nga xam ne mooy Sëriñ Cheikh Abdou, xalifa Soxna Ummi Mbacke Baylaat, ci màggal bi ñuy defal Soxna Ummi. Ren tam mu war a yem tolloog 14 ci weeru wolof, muy 13 ci weeru cinquième mois 2025. Ñu ñëw tey fii ci kër gi nag, ñu fekk fi ñi nga xam ne ñoom lañ sëñ bi booleel. Sëñ Abdou mooy ubbi waxtaan wi. Bu noppee dinañ jox ñi nga xam ne ñoom la ñu boole moom ñoom, muy sëñ Abdou, sëñ Abdoulaye Guèye Gaye, sëriñ Abdou Guèye, sëñ Abdourahmane Kébé, Maas Mbuub, sëñ Maas Mbuub, soxna Bintu Diouf ak sëñ Muntaka Samb. Kon kenn ku ci nekk buy présenté rek dina wax ci li nga xam ne ci loolu lañuy waxtaane. Ko ñu déglu sëñ Abdou, mu bàyyi ko kaddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi, Cheikh Abdou Guèye moo leen di nuyu ci njabootu, ci kàddu njabootu Soxna Oumy Mbacké Baylaat gépp. Di leen nuyu nag nuyu ba gën a tedd. Ginnaaw nuyu bi nag, maa ngi ciy jiital ak cant balaa woote am, ndax loolu Sëriñ Saliou Mbacké waxoon ne murid yi joxe bi daa jiitu laaj bi. Dafa am ci mbirum Soxna Oumy, mboolem ñi ma ko seqal, seqoon kook ñoom bi mu fi nekk ci sayir. Ginnaaw bi mu fi jógee, daa mel ne kenn ku nekk taxawaay ba nga amoon, bu dee benn la woon, benn ba danga caa dolli juróom-ñeent, muy 10. Kon loolu mënuma cee ñàkk am cant, ndax suñ ma ko bàyyee woon dana diis lool, te du tee des na ko jéem a yoon, waaye dafa mel ne kenn ku nekk ci mbooloo mi da ko bëgg a yenu. Kon loolu mënuma cee ñàkk beral ak cant. Cant gu ànd ak ñaan. Ñaan gi mooy dolli ko ci wér ak mucc ak xiwal, te loolu lépp ñu ànd liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, bis bii nga xam ne Soxna Oumy Mbacké Baylaat da ko daan wooteel Cheikh Abdou Lahad Mbacké, di ko ci ñaanal, muy 14 ci digg bi. Ren jii waxtu wa dellusiwaat na, dajeek 13 ci weeru tubaab. Sëriñ bi nag, biñ ko yëgalee, dafa wax ne soxna si léppam daa war a wëy, dara am wërta taxaw. Loolu la ñu sëriñ bi wax. Kon ñoo ngi dellu yeesal ndigal loolu ci ñëpp, di leen woo ci bis boobu di 14 ci digg bi, doon 13 ci weeru tubaab. Ñu ngi ciy jiital nag jàngate alxuraan yi ak jàngate xasida yi ak mboolem taalibe yi nga xam ne mën nañ loolu ak jaamu Yàlla yi tudd te loolu yëpp ñu boole ko dajale jëmee ko ci sëriñ bi. Di leen woo nag ci kàddu mbooloo mépp, di ñaan ñëpp wuy suñu. Képp ku nu wuy su Sëriñ Tuubaa ba mu wootee ña ko wuy ji woon lañ ca dajal, yàlla nañ ca dajal ak moom ci barkeb Seexul Xadim. Baax na, jërëjëf. Kon sëñ Assane.
Jërëjëf, ñu bàyyi leen ak oustaz Xaali Taw weel wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant borom Tuubaa, ñaanal Seex Muhammadul Muntaqa mu yàgg fi. Comme ni leen ko sëñ bi waxee rek, jëlee na ndigal fi mu ko daan jëlee, te moo ji ci sëriñ Sidi mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Abdoul Ahad, daal di jaar ci Cheikh Muhammadul Muntaqa mi fi toogal sëriñ Touba. Mu mel ni bis boobu moo bëgg a dellusiwaat rek, comme ni mu leen ko waxee, di tombeek talaata 13 ci weeru tubaab, doon 14 ci weeru digg yi. Ñun nag waan la gi ñu ci waxee mooy di soññ ñi nga xamante ne bii ñoom lañ bokkal soxna si, di sàkku seen teewaay, ndax màggal gi cosaan la soo xam ne nii day dox ba agsi fii, te moom mu amoon ci taxawaay bu rafet rafet ba batale ñu ko. Kon ñi ngi soññiwaat ñëpp ñu gën a dolli seen ak góorgóorlu ak seen ak laxasaay rek, te xam ni lépp lu ci waay def sa bopp nga ko defal, ndax alxuraan daana wax: man amila saalihan fali nafsihi, ku def lu baax Yow loolu yaa koy jëriñoo rek. Mu mel ni nag soxna si ñi ko ñam moom dootuñ ko bàyyeeti, te lépp lu mu am daana wax ni ci bis bi la ko amee. Kon bis baa ngi noonu, ñu ngi leen ci soññi bu baax a baax, di ci soññi ñëpp rek, xarit yeeg wëlëre yeeg doom yeeg ñëpp, taalibe yëpp ak jullit yi, di ñaan suñu borom fekk leen ko ci jàmm, ñu màggal ko ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, te lu ñu ci daa am ci tuyaaba Yàlla gën koo yokk, gën a defar bis ba ci barkeb Cheikhul Khadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon ñu jox kàddu gi sëñ Abdourahmane Kébé.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi ci ziar yi suñu kilifa muy Serigne Cheikh Abdou Gueye, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi ak mbooleem kilifa yi fi teew yëpp. Kàddu yi nag daa mënta ñàkk ndax day kàddu yu ndigal, te ndigal moom day caabi. Waaye nag suñu kàddu ci soxna si bokk na ci li nga xam ne miinee nañu ko, te it miinee woon ko soxna si, mooy lum daan def muy wolofal yi ñu bari xamee ko, mu doon loo xam ne ak bëggam la. Kon du ñàkk loo xam ne des na ko ci barkeeluñu. Ku dégg wax yi da nga xam ne waa njabootu soxna Oumy Mbacke Baye Laat ñooy woote. Wolofal yi nag lañ cey jiital mooy way woo xam ne way na ko Cheikh Abdou Lahat, mu tàmbalee ca bismil ilahi Cheikh Abdum Yàlla lay bëgg a jox addiyee ngir bur Yàlla. Man saak cofeel ci moom amut ab yemuwaay, bu ruu gi jeexee sax du tax mu yemuwaay. La ma ko toppee woon du fii kay fële laa, li tax ma jébbalu du fi mos fële laa. Ma daal di koy jox saa bopp te boole ko xeloo, ndax foofu moom ku koy liggéeyal day xeloo. Ma daal di koy yoral tameem la tey layoo, lu nekk aw fam war a aw man may layoo. Ma daal di sant lool ci sax ci saab liggéey, lu ma joxoñ ma dog tewe ci saab liggéey. Sama digg ak Iblis moo ub ko rappoo, te kum nu lool xalaat moo ub la rappoo. Kenn mënu maa jaar fenn mbaa nga sàcc ma, ci loolu laa saxoon ba seex bi jàpp ma. Man mënumaa gëm kenn lu dul Abdul Ahad, mënee suma wan kenn lu dul Abdul Ahad. Soxna ummee ngi nii, yuli leen ab xolam, kenn ko moom, kenn ko moom, moomam xelam. Man ku ma jàpp jàpp maak Abdul Ahad, te ku ma bàyyi bàyyi maak Abdul Ahad. Aw dàll laa woon, tey ma nekk mbaxanaa, ñu bari gis nañ ma ma nekk mbaxanaa. Goree di ak doy di man jegewu ma, te fulla kat ñor na ma tax jege na ma. Am na ñu naa wextan wi moo ko yàqoo, te kat dañoo xamul ndelaat du yàqoo. Boo ko gëmee mu daal di seet la gën ci yow, yeb la ca fekk loola mooy la gën ci yow. Te soo wëreeloo it ba dellusiwaat fi moom, te seetlu sam xel xam ne kii day moonu moom, te def morom kuy sa morom lu war laa, ku ko defut xam ngay defoo lu war laa. Man kii ma ngëpp xam naa tax ma ngëpp ko, bu ñëpp bàyyi woon du tee ma ngëpp ko. Ndax jant ak biddiw nga teg ca weer, bu yooyu mënta ñàkk nañ gëmuk leer. Ndax Sénégal baatub dëgg la ñuy bañoo, boo ko waxee ñu fañ la daal di lay bañoo. Ku nekk jullit laa te bëggooy daree dëggoo, te bur Yàlla moom bëggul lu may mbirum dëggoo. Ku nekk pexem, ku nekk paxam ñu seetlu, sama borom soxlaam si nañ ko seetlu. Fexe ba nekk bàyyi maa ko soofoo, nit ku gëmul Yàlla ku nekk soofoo. Fexe ba naan su ma yëgoon te wéy na, su ma yëgoon mooy réccu fekk wéy na. Faw nga jëf, faw nga wax te sa borom joxoo ko ci, joxoo ko cib cib, yaa ko umpe suñ borom. Te suñ borom moom lu mu tax soxla na ko, am na fula it lu mu taxul soxlawu ko. Kook bu ko neexee fob lu tuutee tuuti teg ko ci nit ba loola dootul tuuti. Xam nga ne kii rek a yooyu ragal ko, ba looy doxal limaale cag ragal ko. Te booy rafet njort itam du tee yow, lim sañ sañal la ko nga ñaan ko jàmm yow. Yàlla pëlëg naar ak séeréer yam ci moom, ku sàkku rek am lu wér te sax fi moom. Loo gis ma man ko sonn tax ma man ko, te seetlu leen wax ji li tax ma man ko. Te kat bu yomboon ñëpp ñëpp man ko, koo ci diggaaleen du tax mu man ko. Ngir pàggu teef ak Yàlla ak Sëriñ Laat, moom laay doxal te ànd ci ak Sëriñ Laat. Seex nag ma may ndam maag samay ñoñ faw, te may ko saak njaboot ñu sax ba faw. Nag ñu musal, nag ñu mosal ba faw, nag ñu teral, nag ñu sagal ba faw. Seex man ku may bañ nay ku jar bañ faw, te ku ma soppit na baax ba faw. Ngir kooku ñuy ànd di wéy ci say xalaat, te bu ñu am ci ñun lenn lu ñuy xalaat. Ngir kooku ñuy ànd di bég ci lislaam, te kuy sa kooku ñu ànd bég ci lislaam. Nit ku ci am yërmande it bégal ci moom, moo mën a fay, moo mën a fay ku jëm ci moom. Ndax moo dëggal te moo dëggu te moo dëgër, yox yoxiwut lox loxiwut, Laat moo dëgër. Laat ku ko xam dalay jaral lu nekkoo, te jar na ko sëriñ bi xam lu nekkoo. Laat fi muy jaar nit ki ba nit ki jekkoo, kenn mënu koo xam, seex bi yaa ko jekkoo. Laat daf ma ko peeseel, ma xool balaase li ëpp doole ma jël place, ma wodduwaat te takkuwaat te jàppuwaat kër këriwaat ngar ngariwaat ci Abdou Lahat, ndax man damaa seey door di nag sàkku nag leneen lu ëpp seey, moo tax ma daal di mel neneen. Kon dañ koy daal di dagg foofu rek, donte woy wi yemut foofu, bari na lool, waaye lépp xëjut ci mbir mi. Kon bu ko defee dañuy tuubaat baax a baax ci kàddu yi.
Sëñ Maas Mbuub.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar te bëgg waxtaane yéen tuuti ci lii nga xamante ni moom la ñuy woote. Lii ñuy woote nag, li ma ci boole jiitu na Cheikh Abdou Gueye mi toog. Sañ naa cee wax loo xam Cheikh Abdou Gueye mi sañu koo wax, ndax su ko waxee ñu ni ndeyam lay wooteel, su ko neexee wax ko.
Waaye man mi nga xamante ni sa waajuram donte Mbàkke Mbàkke la, am nawle laa ko def. Li ma ko defee nawle nag day jaamu Yàlla ni man di taalibe sëñ Bamba, di taalibe sëñ Abdou Lahad. May taalibe sëñ Abdou Lahad, ñu daje ci wut sëñ Abdou Lahad, mu koy wut, ma koy wut. Wut gi mu wut sëñ Abdou Lahad nag, ci la ma sëñ Abdou Lahad baaxee, ma xamante ceeg soxna sii nga xamante ni barki démb toog naa sëñ Abdou Guèye mi toog, doomi sëñ Abdou Lahad toog, ma ni ko seex sëñ bi mu naa ko Soxna Oumy Mbàkke de, man mi jaxasoo moom tey mag am seetlu, xam naa ni sëñ Abdou Lahad ma bëgg a dimbali tax mu boole ma moom, waaye xam naa ci moom loo xam ne ci ak wéetal sëñ Abdou Lahad, wéetal gi mu wéetal sëñ Abdou Lahad ci xolam ak kennal gi mu ko kennal, gisuma kenn kenn koo xamante ni mën naa waat ni jege na ko ci ñi ma xam ci ëttub sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Guèye ngi toog, doomi sëñ Abdou Lahad toog, ma di ko wax. Li ko waral mooy bi may topp si, bi may fekk sëñ Abdou Lahad fii, am naa 23 at, jàng aslëf ci àddina ba mën caa jariñu. Sëñ Abdou Lahad ñëw pour dal ak sama baay, sama baay taral ko ba muy dellu, mu ne fii de Sëñ Tuubaa war na fi am kër, faaw mu wutul ko fi kër. Sëñ Abdou Lahad ni ko, sama baay ni ko foo ko bëgg ci dëkk bi rek ñu wut ko fa. Bañ ko wutalee fenn, mu ni fii bokkul ak fi ma bëgg, fa ma bëgg daal joxoñ fa mu bëgg, fa mu bëgg dajeeg muy sama toolu baay. Ñu daal ko fay nattal, mu def fa kër Sëñ Tuubaa, indi fa ay kilifa yu koy def kees, def ko ay kees, kees gu ne mu sant ko ab seex. Ba liggéey ba yeggee mu di ko sanc si, def fa 3 fan, ca lañ ma ko jébbal man mii, moo ndaale ma Tuubaa Belel, yóbbu ma ca tool ya, ni ma nañ ànd ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Ma ne fa di fa liggéey, bu noor jotee nag duñ liggéey, léeg-léeg ma ñëw Tuubaa. Bi ma ñëwee Tuubaa benn bis ma xëy suba teel jàng sama xasaayid ba génn, ni ah tey daal damay tàllal samay tànk, waaye Sëñ Abdou Lahad daal bu ma dugal fu mukk fu ma dul dolli ko. Jaar ci mbedd yi di dox ba romb buntu kër bii mu set wicc, ñu bale ko, def koy tappaat yi, tappaat yoo xam ne ay seng la ak i bool. Ma ni fii de sell na, daal dugg ci biir. Kii taalif yi muy jàng nii, ba ma nuyoo fekk sëñ bi soxna toog ci néegam bii sox Abdoulaye yeesal, ma toog mu tàmbalee génn taalif yi di ko jàng. Ma yéem ko lool, dégg ci taalif yi loo xamante ni wóor na ma ni sellu xol gu mu am ci Sëñ Abdou Lahad ak bëgg gu mu am Sëñ Abdou Lahad moo waral muy xelli lii, moo tax xol bi xelli lii. Ma ne ko kii yow, ma ne ko soxna si yow sa bëgg Sëñ Abdou Lahad gii di jéggi na dayoo, yow di sa bëgg Sëñ Abdou Lahad gi naa ko topp ba ka damay faatu. Ca laa ko jàppee, indi fi sama, tàmbalee fi indi samay xarit. Ki ma fi jëkk indi dafa ma ni musuma gis ko bëggee ni Sëñ Abdou Lahad, dama bëgg mu gane si ma. Man ko jàppal bis, ñu jàpp soxna si ma ay at ngi, ay at génn mu sama néeg bii, waaye mi loo ma ñaan ak ni nga bëgg Sëñ Abdou Lahad dinaa la ko may. Ma génn ko yóbbu ko sama xarit ba, ca ab gàtt la ko reyal fii ci Touba ci kii, ñu yendu fa teraanga ba ngoon, ñu indelloo si waat ko ci kër gi. Mu ni bis bii nga xamante ni rek teraanga ji nga xam am naa ko te mu jaar ci sa jëmm ji jógee ci Sëñ Abdou Lahad, fës naa yéene bisu cant laa koy def, dootuma ko baax, saa bis bi dikkatee dinaa ko yeesal. Ca la tàmbalee di ko yëngal, di ko yëngal bañ egg fii tey. Léegi nag ba nga xamante Yàlla dogal na mu tàmbali liggéeyam boobee, ma jaayante moom boobu ma ko. Bi ma ñëwee taxaw moom fii ci liggéeyam bi, dem naa ba ci ma xamee ni cër bi Yàlla am ci Sëñ Tuubaa, am ci Sëñ Bamba, am ci barke Sëñ Abdou Lahad moom ko war, am ci barke yomb na, am ci mbooloo sax yomb na, am ci alal yomb na, waaye nag am ci ngërëm yombul. Sëñ Abdou Lahad yor de ngërëm li koy tax am coono dëgg dëgg ak jaayante gu mat sëkk moo koy tax am. Te képp koo xam am na cër ci Yàlla, boo ko toppee xaw naa dee, la ko taw la ko may am na ko. Soxna Oumy nag ci yonent bi laay tàmbalee. Yonent bi cër bi am ci Yàlla ñëpp xam nañ xaw naa dee, xeeb nañ ko, xas nañ ko, sànni koy xeer, ndax ci la mu ëmb ña ñu ëmp ña ko ëmpalee ñoo koy xas ak xeer ak di ko xeeb. Waaye nag boobu cër bi Yàlla baa tax. Sëñ Bamba mii bi fi dikkee ni cëpp dof mu dof dof bu anta sale bi moo anta sale bi dégg na ko, lu ne dégg na ko, ñi koy xeeb di ko xas ak woyefal, boobu cër baa ko waral. Maam Cheikh Fall mii cër bi laata ma ko am, dofu dégg na dofu sëñ Bamba bi, kii day fontu, kii day taxawal topp mag ponkal muy topp mag moroom jaam jaamul Yàlla, bu dee sawara la jëm. Ba mu dugg ci nopp sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ni leen Cheikh Fall li ko mën a yóbbu sawara Yàlla yi dong la, topp gi may topp te muy dëgg ci moom, mu bàyyi ko ba mu ñëpp xam ne balama te muy dëgg, kenn mun ko te dem sawara. Man mi jaamu gi ma jaamu Yàlla, Cheikh Fall topp ma, ma bàyyi ko te taxul mu ba ma, naa dem sawara yóbbaale ko ca. Te ko ñëpp xam ne loolee mënta nekk. Ma kon nag tey ab cër bala ko am waaye am di nga xaw a dee. Maam soxna si cëram bi mu am da koo liggéey Sëñ Abdou Lahad, lu ne dégg na ko, lu ne daj na ko, door am cër bi Sëñ Abdou Lahad. Moo tax ma àtt na waat ni lii ñu koy wooteel, képp koo xamante Yàlla dogal dégg sa xol nangu na ko nga fekk si di nga dolli ko. Yëngu bi nag bari na, waaye yëngu buy dollee nit mooy ban gërëm, te yëngu bi moom ban gërëm la. Li may wax nag sëñ si dañ koy dégg. Kon Cheikh bi Yàlla Yàlla guddal soo fan, yokk mi at mu jot nga gën koo jekku. Ñun ñi ñëpp ñu ko ànd yàgg ko ànd ak yow, gën koo jekk, gën ko mën a taxawu ci barkeb Sëñ Abdou Lahad. Ngeen baal maq, jërë ngeen jëf.
Kon auzu billahi min asheytaani rajim wa inna auzuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Kon asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi soññ sunu bopp, di soññ mboolem sët yi nga xamante ne dañoo ajoo ci seexi Sëriñ Tuubaa si nga xamante ne bi mooy Seex si àndoon di liggéey Sëriñ Tuubaa, tàmbalee ko ci awalu ba ci aaxiru. Boo ne awalu nag mooy ko ci njëkk, boo ne aaxiru mooy ko ci mujj, kon diggante bi bàyyiwoo fi dara. Kon woote bi ñu ngi ko tàmbalee ci awalu man aslama di Cheikh Adam ba ci aaxiru mooy ko ci mujj. Ñi ngi woo sët yi yëpp ci bis bi nga xam ne mooy bisub soxna Ummi Mbàkke. Soxna Ummi rek da ko batale woon njaboot gi ne leen waxtu bu ma fi jógee lépp lu ma waay defal na ko dakk ci bis bu ma doon defal Sëñ Abdou Lahad. Kon bis la boo xam ne képp koo xam ne amoon nga yéenee liggéeyal soxna Ummi gannaawam, kon bis bi ñëw na. Bis bi di yamoo ak 13 di talaata ci mois de mai, di 14 ci diggu tabaski. Ñu ngi ci woo képp koo xamante ne bi yaakaar na Serigne Touba wala nga bokk ci benn seex ci seexi Serigne Touba si ci bis bi nga xam ne ñu ngi koy defal soxna Ummi. Di santit bu baax ñii nga xamante ne bi ñooy ndonoy soxna Ummi tey yanu yan bi, jiital ci ki nga xamante ne bi mooy Cheikh Abdou Guèye ak mboolem képp koo xam ne aju nga ci soxna Ummi. Ñi ngi lay sant bu baax, ndax bi Serigne Touba di ñaan zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tattahiju, sëti boppam yi rek taxutoon muy wax. Sët yi aju woon ci seexi Serigne Touba ci dañoo dugg ci biir ñaan googu, ndax ñaanu Serigne Touba da koy yaatal ba day ñaan ba ñaan li nga xamante ne agseegul te jublu ko. Ndax bu nee zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tattahiju, ñu jàpp ne sëti boppam yi la, sët yi si nga xamante ne bi ñoo aju woon ci seexi Serigne Touba di liggéey Serigne Touba ba am ngërëm, ñooñu ñu ngi ci biir ñaan googu. Kon ñu ngi woon ñëpp di gàttal foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jël ji, siyaare naa leen bu baax. Man nag samay wax daanaka du ci bari, ndax li ma waroon a wax sama kilifa yi jiitu wax nañ ko. Xanaa di soññe rek. Maa ngi soññ daa, maa ngi soññ sët yi nga xam ne nii ñoom ñoo yor mbirum organisé bi, di leen di soññ soppe yi, di soññ ñëpp. Wax dëgg Yàlla itam sunu xol sedd na ci ñoom lool, ndax mbir mi pësteefu na. Ah, kenn ku ne am nga ci yéene, kenn ku ci nekk jàpp nga ne yow lii yow yaa ko war a defal sa bopp. Gis nañ liggéey bi, gis nañ lépp, sant nañ bu baax, jërë ngeen jëf.
Kon jox kàddu gi Sëriñ Maamoor Mbàkke mi nga xam ne moo ñuy tëjal waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye di am mbégte bu baax ci bis bii nga xam ne moom lañ dëgg malaate di ko woote. Gannaaw bu ñu nuyoo Sëriñ Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal gudd fan waa ànd ak wér, ba lim naal Sëriñ Tuuba te magam yeeg way juróom yi bàyyee woon ko ko, mu mën ko àggale ni mu ko bëggee te mànd ko ak mbokki taalibe yëpp. Noonu la ñuy ñaanale Sëriñ Cheikh Ismaïla mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamad Diarra borom Saam, moom it sun borom dolli ko tawfiq ak taysiir. Waaye di nuyu Cheikh Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Bassirou Mame Balla mi nga xam ne man nga ne bu toogoon fii moo moom jataay bii nga xam ne moom lañ tooge, ndax ku ne xam na sëñ Mame Balla ne mooy waajuru soxna Oumy. Kon day mel ni Serigne Bassirou, sëñ ki ko fi nekkal mooy Cheikh Abdou Lahad moom. Kon buñ fa wootee it ñu ngi koy nuyu di ko siyaare ci turam, te xam ne bis bi bisam la. Waaye di nuyu di siyaare waa kër Cheikh Abdou Lahad Mbacké ñëpp, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ ñooy borom bis bi. Waaye di nuyu Baye Cheikh Fel gi mi nga xam ne buñ ne Sëñ Muntaxa Sam, maa ngi dégg mu ne al awwal wal axir. Kon buñ ne awalu rek moom dafa mel ne moom moo fi nekkal sëñ Cheikh Adama. Di ko ñaanal gudd fan waa ndëg wér, ba naal yi Cheikh Adama amoon ci sëriñ bi te Yàlla dogal mu dese ko, Yàlla na ko ànd ak njaboot gépp mottale ko ni mu ko bëggee, rawatina waa kër sëñ Bassirou Guèye ñëpp rek. Waaye dañuy nuyu waa kër sëñ Mor Mbaaxe mi nga xam ne moom it sëriñ Xaadim, mën naa ne la bu Cheikh Abdou dee jant, sëriñ Xaadim mel na ne weer la ci foofee mu nekk. Te mel ne loolu lépp nag doonoon fàggute fi Cheikh Abdou Lahad ci digganteem ak soxna Oumy, nga xam ne fu ci nekk rek ba mu ko fa jëlee dugal ko foofa, fii mu am fi jant, fee mën nga ne mu am fa aw weer. Te taal yëpp ku ci nekk rek gis nga la muy neetal fa mu nekk. Kon buñ ko tuddee rek dañuy woo mbooleem waa kër sëñ Mor Mbaaxe Gay ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Waaye di nuyu di woo mbooleem waa Mbusoobe, rawatina sëriñ Fallu Buso mi nga xam ne moom laa dendeel. Buñ ko tuddee rek day mel ne tudd nañ ñëpp, ndax moom mooy sunu bunt ci kër sëñ Mbàkke Buso, waaye mooy suñu bunt ci kër sëñ Mor, sëñ Mbusoobe.
Digganteem ak sëñ Cheikh Abdou moom doonut lu kenn di nattable fii. Cheikh Abdou Lahad, yow mi nga xam ne yaa feggoog sëriñ bi, ñu ngi fi jàllale suñ kàddu ci foofu te xam ne yow doom nga, doom nga di jarbaat di lépp ci kër gi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, mboole yaag mbooleem ko bokkal kër gi ci taxawaay bu mel noonu ngeen am. Waaye duñ bàyyi kenn, mboolem buntu kër yi borom saam yi, waaye mboolem buntu kër yi mbuso bi, Seex si ni mu ko waxee, da daam la ji sëriñ Seex Adama Gueye, Seex Ibrahima Fall, ñëpp rek ñu ngi leen di woo ci bis bii nga xam ne amuñ lu dul moom. Ginnaaw soxna see ñu ko battale woon nag, waa wax ne su fi jógee lu ko waaye di defal na tànn bis bii nga xam ne amul lu dul moom. Te ngërëmul Sëriñ Abdou Lahad mi mu doon sàkku te amee ko ci looloo tax mu doon tànn bis bii. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di ñaanal ñaan ci baaxub Serigne Touba, lépp loo xam ne jàng nañ ko fi ci ay xasida ak alxuraan, yal na ci Seex Abdou Lahad jot, waaye nag yool ba yal na ko fekk foofu mu tëdd. Yal na Yàlla doolee dëgëral ñi fi bàyyi, ñu yàgg ko woote, ñu yàgg leen wuy si tañ daje jeeg tawfeexu sëriñ bi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ak sant wala bahru leen waar noo ngi sakku ndimbal buur Yàlla noonu nanu maan nan sax balaa ya jamat ku dem Jolof xam ni njëbbal mooy lu wér doxalal. Yal na la Yàlla saxal Tuuba, yal na la Yàlla saxal Tuuba.